Ñu ñëw yéen ci mercato bi mu wax mercato de l'année, parce que lii nii kenn yaakaar woon ne dana am, mais far na am. Ki nga xam ne moo di anglais bi jënd ki nga xam ne ni moom mooy Chelsea, moom nag def na ay accord, waxtaan na ak Cristiano Ronaldo. Moo Cristiano Ronaldo trouvé nañu accord ba Cristiano Ronaldo day joué fi nga xamante ni moom moo di diwaanu Chelsea déwén incha Allah. Cristiano Ronaldo nag moo ak Manchester City di seen président yi def nañ waxtaan bu wóor, seq nañu benn waxtaan, benn réunion moom ak dirigeant yi ak agent am, parce que moom li mu leen wax leer na. Nee na daaw li mu def ci saison bi dugal lu tolloog 21 bi, moom daal dafa war a Manchester United fi muy joué, moom dafa war a joué li nga xamante ni moom moo di Ligue des Champions. Moom mënul nekk club boo xam ne du joué premier rôle li nga xam ne moo di diwaanu Angleterre, du joué premier rôle li nga xam ne moom moo di bi di club dans le monde. Loolu moo tax ni day jógee Cristiano Ronaldo. Xam nga nag moom bu bëggee jógee li nga xamante ni moo di United dafay jóge, parce que dafa bëgg a joué te xamante ni moom moo di Ligue des Champions, parce que moom dafa ragal ni peut-être bu joué wul Ligue des Champions, Messi mën a dugal quelques bi yooyu bu ko dugalee day suul histoire bi nga xam ne Ronaldo def na ko li nga xam ne moo di diwaanu Ligue des Champions, nekk joueur bi nga xam ne moom moo ëpp li mu dugal bii ci Ligue des Champions. Loolu nag la Ronaldo bëgg a bëri si bañ karakol boobu la Ronaldo bëgg a ñàkk. Loolu moo tax mu def ay waxtaan yu wóor, ay waxtaan yu sûr ak club londonien bi ñuy wax Chelsea nekk ci diwaanu Londres. Moo tax mu ñëw Chelsea def nañu accord ba déwén incha Allah Ronaldo fi nga xamante ni moom moo di Chelsea lay joué. Mu nekk transfert bu nekk transfert bu suppléant, transfert bu ëmb ñëpp, transfert bu kenn yaakaar woon ne dana dox diggante Ronaldo ak Chelsea.